Mbokk yi, le 25 décembre ñu jëm Arène nationale, jëli ji cadeau de Noël bi. Thiam Production moo fa woote, Baba Diaw jiite ko. Sept grands combats ci benn ngoon. Déglul ma wax la ñi mu boole. Jackson Junior la jël daal di koy jox ñàkk jariñ. Général Malika mel ni mi ak Bour Sine. Dafa leer Alaaji Gaynde, Doudou Sané Boy Mbour, Fourière Boy Jules, Kaw Cissé numéro 2, Fadam Junior, Laurent Ndiago, Alliance Baldé, Bou Siteu, Aliou Fat Fat, Lakantaan, Caatu Fass, 1 giga dal bonde. Mbokk yi, lamb ji nag ngeen mun koo am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nga xamante ne ni yéen a nekk Sénégal, 1500 francs dong lay jar. Mun ngeen ko jëndee par Wave, Orange Money wala Free Money. Waa diaspora bi, 5,99 euros. Seen affiche.com, le meilleur en pay per view au Sénégal.
Seex, bëgg naa la.
Waaw, maa leen di ziar bu baax a baax a baax. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa Mor Faram fa mu nekk gënal ko fi mu jugee, di ñaanal sama mag, sama xarit Baye Gueye, ñu gën nga xamee si ndigg, fa mu nekk gënal ko fi mu jugee, ak sama mag Pape Sakha Dior, maa ngi koy ñaanal aussi fa mu nekk gënal ko fi mu jugee, ak mboolem julit. Di nuyu sama grand góot yi, sama gara, sama mag waagi, xam nga, di nuyu sama xarit, sama zimo bébé ama, di nuyu ñi ma àndal ñëpp, sama xarit, sama doom nday Mambay, di sant sama yaay bu baax a baax, di leen nuyu yéen ñaar aussi bu baax a baax a baax. Di nuyu sama papa Assane Ndiaye, sama papa Assane Ndiaye aw ma fayam, bu promoteur yëpp meloon ni moom kon lamb day avancé. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan, di nuyu aussi sama benn papa Cheikh Alaaji Alassane Sène, doomu ndey wulli, maa ngi koy nuyu di ko woo si combat bu baax a baax. Sama papa Lat Diop, maa ngi leen di woo si combat bu baax, waaw.
Woote nga, nuyu nga say xarit, waaye Boy Sey moom li mu wax benn wax la, nee na moom du wax di waxaat, da lay duma ba nga nooy nepp mu daan la jël bu rëy, moo ko wax léegi.
Boy Sey 2 bu yàkkamtee benn, man maa ko gën a yàkkamti ñaar. Su ma sañoon tey combat bi tey lay nekk, man sama yaram day xasan. Su nekkutoon moom bëri naa bëre bëriwaat, yéen xam ngeen si dara. Barke alxuraan, maa ko gën a yàkkamti fuuf. Li ma bëgg mooy mu liggéey suñu combat, journée boobu journée njarndéem la. Suñu combat ñun ñu jël meilleur combat de l'année, loolu laa bëgg. Boy Sey 2 dama koy duma ba pare doo koy daan si kàttanu Yàlla. Teguma sama bët si moom.
Moom mu ne da lay duma ba nga tëdd mu daan la.
Au contraire la wax, man maa koy duma doo koy daan, man maay xale. Sama papa Youssou Ndour wax na ma ni ma koy daanee ba pare.
Ban Youssou Ndour?
Youssou Ndour sama papa. Youssou Ndour sama papa wax na ma ni ma koy daanee.
Mais Boy Sey ndax neex naa duma?
Boy Sey 2 dama koy duma daan ko. Boy Sey 2 xam nañ ko, wax ji moo fi nekk nii, mais bu affaire yi nee ter day bàyyi, te dinaa ko weddi loo le 11 février. Man maa la ko wax, xippi leen ngeen xool seen bët.
Ñu xippi te xool.
Xool leen seen bët. Boy Sey 2, man maa la ko wax, man Cheikh Super Diamono. Boy Sey 2 naxanteew ma ak yow. Le 11 février dinaa la weddi loo, dama koy duma ba pare doo koy daan. Damaa bëgg ñun ñu xam ne man damaa am fu ma teg sama bët. Cheikh Super Diamono pare toujours. Parce que dégg nga ma, Cheikh Super Diamono pare toujours.
Pare toujours.
Pare toujours. Samay mag laa àndal, samay zimo ñu may teg lu métti si diini yi. Ma leen di ñaanal ñu amaat combat, Yàlla may leen ndam.
Mais Cheikh, yow sa yaram tàng na de.
Barki leeru alxuraan laa la wax, naxantew ma. Su ma sañoon combat bi tey jii lay nekk. Damaa pare.
Cheikh, doo jóg ma xool.
Dégg ma, su ma sañoon tey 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 la combat bi di nekk. Man damaa pare. Su bëggee bu ñu wàccee léegi ñu maye ko.
Déet waay, bu leen ko maye heure bi.
Sama yaram mooy xasan. Lamb ji daa yàgg. Namu ma kontaagu école de, kontaagu fii laa nam.
Fii ci géew bi.
Billahi wallahi taalaahi. Kii bu paree benn, man pare naa fukk.
Et puis yaa ngi ñaq rek.
Damaa pare. Léegi léegi bu ñu simee ko woon nga xam ne damaa pare. Ma daan ko 10 combat bu bokk boo xam ne jël bu nekk bokkut ak sa morom.
Waaye man Boy Sey pànk bee moo Boy Sey daa pànk.
Yàlla yàlla may jàmm. Mu tal ko fekkee ko, ma tal ko fekkee ko. Man bu ma feebaree sax damay bëre si. Bu ma feebaree sax damay bëre si.
Loolu neex na.
Incha Allah.
Ba bés. Boy Sey, ziar naa la.
Waaw Babacar, maa lay nuyu bu baax.
Ba am nga jàmm.
Sant Serigne Touba bu wér a wér.
Boy Sey, Cheikh Super Diamono. Combat bi defe naa léegi mu ñëw de.
Waaw, combat bi mu ngi ñëw, mais avant tout dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suma ñaari waajur, di nuyu suma sëriñ, Sëriñ Khalil Mbacke, di ñaan Yàlla saxal ko fi, di ko ñaanal maam borom Daaru Nooreyni, di nuyu waa Kër Massar ak waa Daaru Musi, di nuyu waa Jaxaay bu baax a baax, di nuyu sam boy ma àndal, ñoom Ndiasse Yoole, Aliou Pël, mooy Aldo, ah Mama Lamine ak Papa Sita. Xam nga maa leen di nuyu ak yeneen boy yi ñu àndal yëpp, di leen ziare bu baax a baax.
Yaag Cheikh seen jàkkaarloo bu njëkk daa wexoon xat.
Bii moo koy gën a saf. Waaw, parce que bii nii bii maanaam combat bi fi ma nekk du sama place si làmb quoi. Waaw, du sama place si làmb, dama am tuuti retard.
Waaw.
Lan moo la yóbbee loolu?
Li ko waral mooy adversaire yi ñooy daw rek, parce que boo seetloo année bu nekk ak combat bi may préparé ba mu des semaine ñu ne dafa blessé, te benn bokk seeg sa morom, adversaire bu nekk bokkul sa morom, waaw.
Kon moom ci moom nga bëgg a jaar ngir jóg bi yoon.
Dama koy duma duma yu métti doog ko daan.
Déet waay Boy Sey.
Jàmbaar la nag quoi, mbër la, dafa def ay preuve am ba lamb boole ñu may ma ko sens, mais fi ma nekk du sama place quoi.
Yow mën ngaa duma Cheikh Super Diamono yow?
Babacar, su ma xasee ba wax benn yoon du ma waxaat. Fii laa la ko waxee, maa ngi sumay entraînement, mu ngi si ay entraînement am. Yaa ngi dégg? En tout cas li si des bareetul. Maa ngi woo maire Dieynaba Ndiaye bu baax a baax a baax, maire Dieynaba Ndiaye fierté Kër Massar, di jàppale ñëpp nag. Maa ngi koy woo, di woo Serigne Djili Mbacke, responsable politique APR nekk Darou Mousty. Maa ngi koy woo si combat bi. Ñooñu dama leen di woo pour ay bloc billet, pour ñu jëndal ma ay bloc billet ma feesal stade bi. Di nuyu waa Darou Mousty yëpp ak li ko wër, di nuyu Lamine, di nuyu waa dëkkam Lora nga xam ne fa laa bokk. Babacar, yaa ngi dégg? Di ñaanal mbëru Lora yëpp, comprendre nga? Di ñaanal waa Kër Massar yëpp, ñu sàq si ñoom ñaan pour ñu ñaanal ma. Mais en tout cas loo si mënti dégg, dina tàng, dina neex.
Ba bés ba kon incha allah.
Incha allah, rendez-vous le 11 février incha allah. Jaajëf.
Kii le 25 décembre ñu jëm arène nationale jëli ji cadeau de Noël bi. Thiam Production moo fa woote, Baba Diaw jiite ko. Sept grands combats ci benn ngoon. Déglul ma wax la ñi mu boole. Jackson Junior la jël daal di koy jox ñàkk jariñ. Général Malika mel ni mi ak Bour Sine. Dafa leer Alaaji Gaynde, Doudou Sané Boy Mbour, Fourière Boy Jules, Kaw Cissé numéro 2, Fadam Junior, Laurent Ndiago, Alliance Baldé, Bou Siteu, Aliou Fat Fat, Lakantaan, Caatu Fass, 1 giga dal bonde. Mbokk yi, lamb ji nag ngeen mën koo am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nga xamante ne ni yéen a nekk Sénégal, 1500 francs dong lay jar. Mun ngeen ko jëndee par Wave, Orange Money wala Free Money. Waa diaspora bi, 5,99 euros. Seen affiche.com, le meilleur en pay per view au Sénégal.